Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy tàmbali ak meeting bu mag bi Ousmane Sonko doon amal fële ca Kër Massar. Moom nag nee na taxaw na temm ngir jàmmaarloo ak njiitu réew mi Macky Sall.
Moom njiitu Pastef ne bind na sax testament am, pare na fi mu nekk nii, te mi ngi wax militant am tamit nañu pare di ko déglu, ndaxte nee na nguur gi dossier bi nga xamee ni daf ko yëkkati ci wàllu justice, su ko tegul ci suuf, mortal combat moom moo fi amaat. Ñu teewlu ko.
Mooy man sama testament def naa ko ba pare. Su ma waxee loolu, loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall. Xam ngeen lu muy tekki? Mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Waaye lii ñu fenk génne ko, ñun wàccoo nañ ci ak Sénégal. Moo tax ma ne man egg naa sama terminus ci seen dossier tappale bi. Egg naa sama terminus de, ndax li xew daaw bi, daaw jéeg bi mu xew ba pare ba kilifa yi wax ci, ñun jàppoon nañ ni Macky Sall dina am jom, dina am jom daal di bàyyi li muy def. Moo tax ma ne su dee daf ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek. Dama leen wax sama bopp, yéen nag laa bëgg a laaj yéen, waxuma yéen ñi fi nekk rek de, waaye sénégalais yépp laa wax. Xam ngeen place bii musul am lu toll nii ci ay nit. Macky Sall mënu ko. Est-ce que pare ngeen? Macky Sall laay waxal, daañu xeex ak moom. Bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar, na préparé, xam ni dina rey Sénégal yépp. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna, parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall. Man maa leen wax lii, bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk, du yeggali mandaam 2024, du ko fi fekk. Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de. Gatsa gatsa rek léegi, gatsa gatsa.
Cheikh Tidiane Diaw, dañuy dem ba fële ca Kédougou. Foofu nag ay soxna ñoom ñoo taxaw ne doy na sëkk fitna gi ñuy teg ñenn ci seen i ñoño.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne dañoo regroupé wu ci Réseau national des travailleuses du Sénégal, ngay naqarlu métit yi nga xam ni dañ leen koy faral di teg. Ñoom tamit bëgg nañ ñu institutionnaliser ab journée nationale boo xamee ni dañ ko jagleel jigéenu Kédougou yi ngir rendre hommage jigéen ñooñu nga xam ne ni dañoo ñàkk seen i bakkan ci éboulement yi nga xam ne dañu ko nemmeeku woon fële ca Saraya. Ñu teewlu ci Ibrahima Diabakhate.
Ci dox ñaxtu bi ñu amaloon fii ci diwaanu Kédougou, jigéen yi bokk ci kuréel bu ëmb liggéeykat yi ci Sénégal wone nañu seeni naqar ci ñaawteef bi ñu teg ci kaw jigéen yi yeewoo fii ci région bu Kédougou.
Barki démb rek ngeen gis démb ñetti jigéen ñu dee ci dans les mines. Barki démb boo Njaay la benn homme de tenue dóor benn jigéen, violenté ko, toroxal ko ci kanam njabootam. La dame, lorsqu'elle m'a appelé, mu ne ma: "As torture bi ma torturé méttiwu ma ren rek la nit bañ may torturé li sama sër wàdd, sama doom bu am 20 ans gis samay awra."
Fas yéene ñu sax yem ci wax kese. Li ñuy exiger ci autorité yi mooy ñu jagleel benn fan ci jigéen yi ñi ñàkk seen bakkan ci utum urus gi fale ci département bu Saraya.
Lu ñu bëgg ci 21 janvier bii, désormais à partir de 2023, mu nekk une année nationale, une journée nationale consacrée à la femme de Kédougou. Moom mooy que chaque année nañu évaluer ces politiques publiques, nañu utiliser indice de genre bi nga xamante ni tey jii teg nañu ko, bi nga xamante Women in Mining Sénégal teg nañu ko, ngir que ñu mën a natt tolluwaayu jigéen ñi. Lu ci mag lu ñu bëgg ci article 115 bii matalewul.
Ci mémorandum bi ñu nar a jébbal kii di madame le gouverneur région bu Kédougou, kuréel bu ëmb liggéeykat yi ci Sénégal ñu ngi ñaax nguur gi bàyyi xel ci digle yi nekk ci code minier bi pour que ñu gën a mën a beral loxo jigéen yi yeewu fii ci région bu Kédougou.
Dañuy wax ci mbirum càccub njur gi soxna naata sonal loolu ñu nekk fële ci département bu Dagana, ndaxte jàpp na ni ci weer yi ñu génn rek lu ëpp 200 Ay bête, maanaam nag ak lu ni mel, sàcc nañu leen foofu. Ñoom nag nee nañu ab réseau la boo xamee ni ci diggante Sénégal ak Mauritanie lay opérer. Ñoom ñooy def ñaawteef yooyu. Ñuy woo ñi nga xamee ne ñoo yor maanaam kaaraanga gi, ñu jóg ci laata muy gën a ñaaw. Ñu teewlu ci Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Xamante ni ñoo yëngu jëm ci wàllu càmm gi daal nañuy daje ci Rosso Sénégal. Ñoom nag, organisation bi nga xamante ni ci Sénégal gi yépp la bootu, ñoo amal ndaje bu nu mel. Ñoom nag gis nañu ni 220 ci ay bàyyi ma daan na leen di sàcc. Loole nag la ñu jàpp ni mënatuloo ne.
Comptabilisé woon nekkoon na 220 nag, nekkoon na 150 ak 65 diggante xar ak béy. Te yeneen dossier ñu ngi fi, defar nañu 100 plainte ak 19.
Ci seeni kàddu, 119 ci ay plainte yoo xamante ni bind nañ ko, daañ ko déposé ci kanamu procureur. Ñu gis ni li nga xamante ni mooy am réseau bu mag la, kon état bi tamit war na ci jël matukaay.
Yi bare képp koo xam ne laal na ko day def plainte, képp koo xam ne yëg na affaire bi laal na ko day def plainte, parce que loolu moo ñuy tax mun a topp, ndax lépp lu amul kayit, amul sukkandiku, kenn mënu ko topp.
Leen gën a sonal itam mooy bàyyi mi nga xamante ni buñ ko fàttee ba pare nañ koy rey ci biir kër yi, mën ko jaay ci biir dëkk bi. Ñu ni loolee bokk na ci li leen lor. Loraange googu sax ñu ni laaw na sax ba Mauritanie, ndaxte ay sàmmkat yu bare ñu ngi ñaxtu.
Mauritanie, 7000 vaches, on les a fait traverser, jàlle nañ leen fii noonu dëgg. Lu xas ba dugg Sénégal, c'est fini, dootoo ko gis, dootoo ko gis. Dafa mel na benn ngandum panq moo fi nekk, bu ñu ñëwee rek duñ koy dugal ci biir dootoo.
Réew mi yëpp nekk fu càcc bi mun nekk, te moom la ñu topp, ndax càcc bi tollu na tey fu nga xam ne ni il faut ñëpp taxaw xeex ko.
Collectif organisation éleveurs yi nekk ci Sénégal nag nee nañu benn nit kott lañ ci arrêté gum. Ñoom nag la ñu bëgg mooy justice daf liggéeyam ngir ñi nga xamante ni seen loxo dugg na ci, ñu daal leen di teg loxo.
Ci wàllub grève transport yi, ñoom nag transporteurs yi ñi ngi ci ba léegi, ginnaaw négociation yi nga xam ne dafa lajj ci diggante nguur gi ak yenn ci syndicat transporteurs yi. Muy situation boo xam ne nag mi ngi gën a ñagas, ndaxte amoon na ci ñoom ñoo xamee ni dañoo demoon songu ay bus yu Dakar Dem Dikk ba yàq leen. Loolu tax ba yoon teg leen loxo. Jamono ji toll nañ nag ci 24, soxna Naata.
Tàggat yaram la ñuy jàll. Cheikh Tidiane Diaw ak CHAN 2023, Sénégal qualifié na ci quart de finale yi ci compétition boobu.
Loolu mi ngi am ginnaaw bi ñu daanee démb équipe bu République démocratique du Congo 3 bal ci 0. Ñi dugal bi nag di Ousmane Diouf, Pape Amadou Diallo ak Malick Mbaye. Ndam li nag tax ba gaynde yi jiitu ci seeni poule. Ñoom nag dinañu dajeel ki nga xam ne moom moo jiitu ci groupe D bi, waaye loolu nag kenn xamagu ko, ndaxte ñetti équipe ñoo seq poule boobu, te ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp mën nañu maanaam terminer leader jiitu, muy Angola mi nga xam ne jamono ji moom moo jiitu ak ñaari poñ. Waaye moom pare na ci jongante yi, day toog rek seetaan tey jii su 19h jotee ci diggante Mauritanie ak Mali. Ñoom ñaar ñëpp benn poñ la ñu am, maanaam ku ci gagné nag moom mooy doon adversaire u Sénégal ci quart de finale yi. Sénégal nar a des Annaba ngir wéyal compétition bi, soxna Naata.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw ci yaatalu xibaar yi. Léegi léegi dañuy jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif.